Lu muy firi mbooloo mooy doole. Saa su gaynde gi ñëwee ba jub leen rek, ñu boole seeni doole ànd doon benn, gaynde gi wëlbati ko waat dem. Mu toog toog ba mu yàgg mu ne lii faw ma wut ci pexe, parce que ñii tànk ñi ngi ànd du ma leen mën a lekk. Daa di ñëw ci nag wu ñuul, fekk ko ci biiri mbokkam, mu ne ko kaay ma gis la. Mbokk yi, baat bu dansee ngoog, nit fekk la ci sa biiri mbokk seppee la ca naan la kaay ma gis la, lànkal dalay rendi, bañal. Lu muy jëflanteeg yow ci teraanga walay wax na la ko wax ci sa biiri mbokk. Bam ne ko kaay ma gis la, moom itam mu ñàkk fay da jóg wéetoog moom. Mu ne ko ah, yow day yaay nag wu xonq, yaay nag wu xonq, gisoo suñu der yi ni mu niroo, damaa xonq nga xonq. Mu ne waaw. Mu ne ko Yàlla dañoo boole mbokk te xamoo ko. Daane ko sa mbokk yi nag dégg naa ñu lay wax lu bon, nee nañ sa xonqaay bii dafa dansé, nee nañ fuñ nëbbatu yaa leen di feeñal, nee nañ mënuñoo nëbbatu, mënuñoo mucc ndax yow, nee nañ da ngaa ay gaaf. Daan ne ko nag li ci gën a bon nag mooy ñi ngi lay waajalal loo xam ne nee nañ dañ ma laa bëgg a jox man ma lekk la. Ne ko du ma ko def ndax yow dañoo niroo, du ma la lekk. Ne ko bu ma sañoon nag nga beddi leen ber sa yoonu bopp. Gis nga baan saytaane bu dikkee di yàq sa diggante ak sa mbokk, xam nga lu muy njëkk a def? Day njëkk a tëj buntu waxtaan ba pare, day fexe ba doo waxtaan ak ñoom, parce que bu ngeen di waxtaan di gindee konte, day fexe ba du ngeen wax ba pare. Bu tëjee buntu waxtaan ba pare nag soog a yàq, parce que wax bu amul mais solution daal. Wolof nee na réeroo amul, ñàkk a waxtaanam. Bu ñëwee ne la baan sëñ Mamor nee na fu ngeen tase yaa koy njëkk a tudd, moom du la nuyu, faalewu la, nee na yaa koy nuyu, nee na da ngaa ñàkk fayda. Bu baan tase rek sëñ Mamor nu muy def? Xool géej. Mu ñëw ci sëñ Mamor ne ko baan nee na bu ngeen tase yaa koy nuyu, yaa wax ak moom, nee na moom faalewu la, bëggu la wax ak yow sax. Sëñ Mamor bu tasee ak baan xool géej, mu soog a yàq nag li muy yàq, parce que xam na ne duñ waxtaan, tëj na buntu waxtaan ba pare. Bu ngeen di waxtaan di génne konte. Loolu mooy stratégie bi seytaane di def. Léegi nag ba mu wéetoo def noona, mu ñëw fekk ko mu wéet, mu ne ko ah, dafa mel ne yow rek a ànd de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko an say mbokk? Mu ne ko tàggoo naa ak ñoom, ñooñu dañoo bon. Gaynde ne ko ah, bisimilah kon. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko ci xéewal gi. Daal di koy fàdd xéewloo ko. Daal di doxaat ay jamono ba xiifaat, ñëw ci nag wu ñuul. Daa ne ko ah, nag wu ñuul. Mu ne ah. Mu ne ko ma gis la. Fekk mi nga ànd ak wu weex. Nag wu ñuul wi daal di jóg moom it. Mu ne ko ah, li dal nag wu weex kat laay bañ, li dal nag wu xonq laay bañ mu dal la. Ne ko sa mbokk mii di nag wu weex bëggu la, fu mu toog ci sa der bi lay nekk. Loolu dafa yomb mbokk yi, diw fu mu toog ci sa der bi lay nekk. Lim lay wax ci lu bon. Xam nga gis nga commanda, il faut ñu xaw a intelligent tuuti. Mooy nit bu dikkee yow di la nettali wax joo xam nee na baana ko ko wax, baan wax na ci yow nangam ak nangam ak nangam, nee ko yow loo wax? Xanaa moom toogul rek mel ne mañeti fon baal ba baan di ubbeeku. Wax kay wax ak wax la, wax jokkalantey kàddu, nee ko yow loo wax? Nan la nit di gàttem xel ñu ñëw ne la diwkat jataay ba mu toog man ak yow, yow la fa nekkee woon, wax na ci yow 30 minutes, wax na ci yow une heure de temps, nga di ko gëm. Moom lu mu wax? Lan la wax ba diw mooma tontu ko? Lu diw mooma wax ba mu dëggal ko? Ana suñuy xel? Am na ku ma ko ma sax ma ne ko yow loo wax? Mun a teg yàgg ne ma ah xëy dama doon kii rek. Ma ne ko da nga doon kii? Mu ne waaw. Ma ne ko moom itam mu doon kii? Ma ne waaw. Ma ne ko kon kay ay kii kii la rek. Ma ne ko kon nu ma nan du ma ko nar a kiiwee rek noonu laa lay kiiwee. Mu ne ma ëpp naa def, bàyyi lépp mu sedd. Waaw, parce que nit dafay nangoo ñàkk fayda dëxëñ xelam, ñuy dox ci maayinam ni ko xale yi di waxee, ñuy dox ci sa xel te yow xamoo ne ñi ngi dox ci sa xel. Gis nga bi mu wéetoog nag wu ñuul ba lekk ko, bi mu dikkee fekk nag wu weex mu waaf, bi mu dikkee ne ko nag wu weex, mu ne ko jërul ngay wax, ne ko kaay lekk ma. Daan ne ko ba nga lekkee sama mbokk ma ca nga ma lekkoon. Mooy ku la tàggaleeg say mbokk moo la rey. Gis nga nit bu amee wala mu am ndombal tànk dana gis ku ne, ay bis bu ko ñàkkee wala mu ñàkk ay mbokkam dong lay gis, ndax kenn dootu ko jege. Lu ñuy wax sama bopp ma la gënal du bañ naa la, te ba ngay am waxuñu ko. Ñaata nit ñoo fi jaay seeni bakkan ndax nit bam ñàkkee dañoo récupérer seenu bakkan wan ko ginnaaw. Am na ñu koy wax waaye am na ñu koy jëfe. Moo tax sëñ Tuubaa nee na mbokk mi Amale teggin, ndax dafay waral tagg wu rafet fa say dëkkandoo, waaye daf lay soreelal sawara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, suñu borom nee na, allah wa huwa allasi jaxala xusnul adab yuxfi jahalata wa qubun nasab. Nee na rafeti teggin dafay nëbbal nit ki bonuk askan. Mbokk yi, lu am solo ngoog, maanaam koo xam ne ay maamam dañoo defoon aw njomme, wala ci askanam am ci ñu ci defoon ak nooxóor, loo xam ne histoire bind na ko. Sëñ Tuubaa nee na boo amee ay teggin, nee na dafay effacer loola, kenn dootu ko wax parce que yow la ñuy gis. Waaye boo ñàkkee ay teggin, nee na foo génn ñu la koy fàttali, sa maama fi woon wala sa maama fi waxoon. Lu mu wax ca téere ba nax ju xadaayil aaj, wa in absarat aynaaka hayban fa qul laha fala tabsuri yaa haynu linnaasi ahyunu. Sëñ Tuubaa nee na saa soo daasee saw làmmiñ, yéen suñu mbokki soxna yi, Sëñ Tuubaa nee na saa soo daasee saw làmmiñ di yëkkati kaddu gu ñaaw di ko wax ci nit, Sëñ Tuubaa nee na yëgal ne ni nga amee ay ñaaw-ñaaw noonu la amee làmmiñ bu mu ko mën a waxee. Cheikh Mamadou Mourtada dane woon, almujahidul kabir dane woon, ab xuloo matu la dugg ndax réccu rek moo cay mujj. Daan ne ak xeexit nag matu la dugg, waaye boo ci duggee na nga ko fonk. Sëñ boo dégg nga loolu, wolof yu xóot la. Cheikh Mamadou Mourtada dane woon ab xuloo matu la dugg ndax réccu rek moo ciy mujj, ab xeexit matu la dugg, waaye boo ca xasee duggit na nga ko fonk. Ndax nee na boo gañee ca xeex ba, nee na da nga am kersa, waaye di nga am ndamul xol. Waaye nee na buñ la gañee di nga am gàcce am kersa. Ñaari defet ngay boole, defetu mettit ba ak defetu gàcce ga. Nee na li tax ab xuloo matu la dugg mooy saa soo xasee dugg ci xuloo, nee na seytaane dafay ñëw dugg ci sa deret, sa deret tàng jër. Moo tax bu ngeen gisee kuy xuloo ñaari dafay ñàkk tooy xëpp, te moo ne dafa taxaw rek doxul de. Am na ñoo xam ne sax dañuy daanu ay kiris. Mooy seytaane mooy dugg ci sa deret di la wax loo naan la wax ko lii, da ngaa ñàkk fayda, wax ko lii. Bu ko defee yaa ngi koy wax baat yoo xam ne mbokk yi ci saasa ngay tàmbali di rëccu. Mbokk yi, xam ngeen lu tax làmmiñ mata wattu? Dinaa leen ko wax tey. Dafa mel mag moo xam ne bi mu demee bay bëgg a faatu, dafa woo kenn ci ay doomam, am na ñu ne am caatam, daan ne ko yaa bu nay, mu ne ko naxam, mu ne ko lii aw kayit la, lii bindukaay la, dama bëgg nga boole ko lem ko dem ca àll ba ngeen du fa ba jant bi so, loo gis nanga ko bind, boo dikkee ma jàngal la ko, maa ngi bëgg a wàccub liggéey te bëgg naa laa jàngal àddina bala maa dem. Ngeen déglu bu baax li may bëgg a wax mbokk yi. Doom ji dem, bam demee yegg waxtu yor yor, dugg ci àll bi yem ci ab janj. Xam ngeen janj mooy luy xaw a mel ne jàll suuf bu ndaw te doon kekk lu dëgër. Àll bi lu mu sëq-sëq moom ca kaw dara du fa sax, day leer nañ. Loolu mooy janj. Bi mu dikkee gisub janj, mu gis pax mu ci nekk, muy xool gis jaan ju génne ci pax mi. Mu taxaw di ko xool, jaan ji wëndeelu ci àll bi ba doyal, ñëw bëgg a duggaat ci pax mi mu génne woon, mënu cee dugg. Mu jéem jéem mu të, jaan ji wëlbati ko dem. Mu ne ah waay, lii gën a doy waar, jaan ji génn ci pax mi mënu cee duggaat, lii nu mën a nekke? Loolu jaaxal ko, mu daal di bind teg. Mu dox ba mu yàgg gisum picc ak ñaari garab. Picc mi di baagante garab yi, bu dalee ci garab gee, garab gam dal naat lool, gëm jóge wow. Bu jugee ca gu naat ga dal ca gu wow ga, gam dal naat lool, gam jóge wow. Mu ne waa lii gën a doy waar, ji naataange ju gën a gaaw, picc moo xam ne fu mu dal mu naat, fu mu jóge mu wow, lii de jaaxal na ma. Daal di bind denc. Mbokk yi, mu dox ba mu yàgg mu gis ndox mu bari lool ci yoon wi, mu mel ne dex. Mu ne ndox mi de xam naa ne tànk mënu fee jaar, ndax lii moom bu ma ciy dugg di lab. Ba mu dëppee bëgg a teggi, am kàddu gu ne ko diw, te gisu ko. Mu ne ko ah, mu ne ko ndox moomu ngay gis, baye boo ngay xuus ko dem, dara du la ci fekk. Nee na mu dugg ci ndox mi ba génn, ay dàllam sax tooyul. Mu ne waaw, ndox moom nan nga ci mën a duggee te doo tooy? Lii de du ndox. Mu jaaxal ko, mu bind denc. Mbokk yi, jàpp leen bu baax li ma leen di wax, dama leen koy firil benn par benn. Nee na bi mu doxaatee ba mu yàgg, mu gis ndox su tuuti Ci kaw yoon wi. Loo xam ne nee na mën na koo as sànni ko mu jeex. Nee na mu ne wax waaye lii du dara, xaaral ma tëb ko dem sama yoon. Am kàddu gu ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko boo koy jegee di lab. Mu ne waaw, lii matul kaasu ndox, man maa labal. Daa ne waaye xaaral ma teggi, moom it dafa dégg ndigal, daa di teggi dem. Gis ngeen moo tax mbokk yi dégg ndigal am na solo de. Ndigal caabi la. Cheikh Ibra Fall nee na woon bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, te boo ko benn yàq gànnaar ba. Sëñ Tuubaa neen liy dàq picc mooy dàq ndigal mooy ax. Boo ne ax picc yee dem, boo ne ax ndigal dem na. Waaw, Cheikhul Xadim nee na ndigal lor du ci bàyyi ko. Laa tafalu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartun fii xabooli saani. Nee na bul jëf jënn jëf lu dul nga teg ko ci ndigal. Moo tax sëñ Tuubaa li muy noonu noonu jikkoy tubaab, mas naa wax ne kii wu ma de, génn ma fa ma nekkoon de, entre parenthèse la. Mas naa wax ne roy leen tubaab yi ñetti jikko ba ñeent. Ak sëñ Tuubaa ni mu wane ginnaaw ab tubaab. Xam nga waxoon ne bañub tubaab doy na jaamu Yàlla, doo sëñ Tuubaa ko wax. Nee na bañub tubaab doy na jaamu Yàlla. Waaye sëñ Tuubaa nee na du der bi, nee na du jëmmi tubaab bi physiquement, nee na jikko ja, jikko ja la bëgg a wax. Nee na bañ jikkoy tubaab doy na jaamu Yàlla. Daan ne roy leen tubaab yi ci fonk kilifa, teel a yeewu ak mën a xóotal cib gëstu. Loolu suñu mbokk yi takk der yi danañ ci xam dara, mën a xóotal cib gëstu. Sëñ Tuubaa nee na roy leen tubaab yi ci loola. Sëñ Tuubaa nee na loo xas ba sëgg bala nga caa sigg, nee na nanga ca xam lu wér boo loo xam ne boo siggee luñ la ca laaj nga mën koo tontu. Waaye sëñ Tuubaa nee na nit du yore jikkoy ganaar, ñu ne ko ganaar lu muy def, mu ne cof. Nee na saa soo cofee la nga fa bàyyi moo ëpp la nga yóbbu. Sëñ Tuubaa ko wax. Mbokk yi, bi waa ji doxee ba digg bëccëg, julli tisbaar jot, moom xale bi mu dem ci taatu garab jàpp julli ba sëlmal, daal di sigg yem ci ak lëg. Mu ne lëg gi de dagan na, sama diine may na ma ko, xaaral ma dàq ko, jàpp ko, man koo xéewloo ndax ma mën a yeggali ndax xiif naa. Mu jóg di dàq lëg gi tisbaar ba tàkkusaan ba timis mënu koo jot. Waaye li ko gën a jaaxal mooy lu muy gën di daw lëg gi di ko gën a sori. Mu daal di bind lam gis, daal di wàcc dem ñibbi. Ba mu demee ci baay bi ne ko ah sama baay, ne ko ñëw naa de. Mu ne ko loo gis? Mu ne ko man de gis naa juróomi mbir yu ma jaaxal. Baay ji ne ko ban ak bana? Mu ne ko bu njëkk bi daal damaa gis dem ba ci jànj, gis fa jaan ju génn ci am pax. Wala mbokk yi ma leb ko foofu te ma ko dagg foofu rek. Waaw, kon nag da ngeen di yeewu. Waaw, da ngeen di yeewu. Bu ngeen yeewul dama koy dog foofu te jàll ci leneen, ndax xam naa ne neex na. Waaw, na ñëpp wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ma xam ne yeewu ngeen. Na ko ñëpp wax. Ah, na dëgër waay. Ok, kon yeewu ngeen. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, dafa mbokk moo ma sa wax ne ma yéen ñi nga xam ne da ngeen di wax ci rajo yi ak télé yi, ma ne ko ñan ñan ak ñan, parce que man du ma nangu loolu. Ma ne ko ñan ak ñan, danga may wax kay kan ak kan, lu ko may doo àggale. Mu ne ma gaa yi rek, ma ne ko gaa yëpp, ma ne ko ba ma dugal, ma ne ko ba ma dugal ne waaja duggoon ca bitig ba di leb, saa su duggee leb ba pare mu ne ko noo tudd, mu ne ko bindal gaa yi, leb ba leb bitig bépp. Waaja génn di wër gaa yi te du ma sa gis gaa yi ba addinay tukki. Yaakaar naa bu demee gendarmerie di porter plainte gaa yi, boo moytuwul moom la ñuy far dugal foofa, wala ñu ne wala ñu bindal ko kayit yebal ko faan. Waaw, ne ko boo demee sa feebar bi ñoo ci man dara. Ma ne ko kan ak kan, ma ne ko da ngay tudd tur wala du ma la déglu. Mu ne ma ku mel ne diw ak diw ak diw. Ma ne ko ah waaw, loo ci bëgg a wax? Mu ne ma damaa gis ñoom seeni waxtaan yépp daal dafa bëri comédie, dañuy reetaan loo nit ñi. Ma ne ko diw ak diw, mu ne ah, fekk tudd na ñaar. Ma ne ko may ma tuuti, yor naa seen numéro. Ma yëkkati sama téléphone woo kenn ku ci nekk, ne ko yónnee naa la 2000, envoyé ko ko. Ne ko dañ maa wax ci yow tey lu ma neex lu ma xamutoon, mooy dégg naa booy waxtaan da ngay fexe ba nit ñi bëgg. Waa ji demee sëñ bi kon nii rek nga ko mën a réglé. Ma ne ko waaw. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dama lay nettali histoire bu amoon ci jamonoy sëñ Fallou, moo tax ma def lii ma def. Mu ne ma lu sëñ Fallou defoon? Ma ne ko dafa masaam ku ñëw ci moom di yàq derum nit. Fàttewu leen fa ma tolloon de, waaw, ca xale ba. Waaw kay, mu ngoog.
Mu ne ko dafa masaam ku ñëw ci moom di yàq derum nit, daan ne ko Mbàkke day diw mii ci sa kër gi day mbubboo sëñ Tuubaa rek, li muy def gëmu ci dara. Sëñ Fall daan ne bëreet ne ana diw, ñu ne diw dafa génn, mu ne daw leen wooyi ko, ñu daw wooyi ko mu ñëw. Ba mu ko jubee rek sëñ Fall ne bëreet jóg taxaw ne ko summil sa mbubb jox ma ma barkeelu, dégg naa da ngay mbubboo sëriñ Tuubaa, yaa ma gën mbubb gën ñu mbubb. Ne ko summil sa mbubb jox ma ma barkeelu, dégg naa da ngay mbubboo sëñ Tuubaa, ñun ñi fi nekk ñëpp yaa ñu gën mbubb. Xool na ko sëñ Fallu attee. Waaja summi mbubbam jox sëñ Fallu, sëñ Fallu summi boole mbubb mam soloon jox waaja ma sol. Mu ne ko nit ñëw na ci moom ne ko diw dey buy julli julleem gi day yeex lool ba ñu ci ginnaawam sax dañu mujj découragé wu ndax julli ko yàgg. Sëñ Fall ne da koo jox àqam rek, am ko ne wuute naag diw de julli wu moom julleem gi ni mu gaawee. Sëñ Fall ne ko bañ lu ko ci raw rek. Waaw. Am ko ñëw ne ko Mbàkke man kat dañ may tooñ, mu ne ko moo gën ngay tooñ. Mbokk yi kii ku toog ci wetam nooy def ba jëw? Mbàkke man dañ may tooñ, mu ne ko moo gën ngay tooñ. Waaw. Bi xale bi ñëwee ci baayam ne ko jaan ji ma gis mu génne ci pax mi mënu cee duggaat. Baay bi ne ko sama doom, mu ne ko ah, mu ne ko làmmiñ a ngoog sama doom, loolu mooy làmmiñ. Ne ko sama doom looy waxati ci àddina nanga ko seet, ndax bu xasee génn dootul dugg. Ne ko sama doom mën ngaa jëf ba yàq, jëfaat ba defar ko, waaye la nga wax ba yàq mënatoo boole wax ak jëf ba defar ko. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Mënoon ngaa ñëw fekk këru nit toj ko ba maasaloo, mu dem porter plainte la, ñu ñëw ne la tabaxaatal kër gi ni meloon, nga dem laajaat plan ba mu amoon ak matériel ya ca nekkoon, tabaxoo ko nam meloon, defaat ci la ca nekkoon, ba ka fa jaaroon avant ñu koy toj ak bi mu fi jaaraatee fekk ñu liggéey ko ba noppi, buñ ne ko kër gi tojoon nañ ko tabaxaat ko, mu ne du dëgg. Mbokk yi kon kay jëf lu mu yàq mën na koo defar, waaye làmmiñ di nga wax nit ki kaddu goo xam ne dafay doon benn taas ci xolam, mënatoo def wala nga wax ci àddina looy effacer taas boobu mënul nekk. Mbokk yi nit fooy la, fooy balance, saa soo ko lemee ba mu pili amul machine bu ko mën a effacer rëdd woowu ci àddina pour mu leer. Ndax xam ngeen loolu? Fooy balance boo ko lemee ba mu pili, gis nga rëdd woowu ak lem-lem boobu mënatoo koo tàllala tàllala tàllal ba cicatrice ba dañ, faaw da cee des. Moo tax saa soo yëkkateetee sa kaddu gi di wax, rawatina yéen suñu mbokki soxna yi, la ko sëñ Tuubaa gën a dénk. Boo demee ca wasiyatu Penda Jóob ma ngi ko cay wax, wal taxfidi sawtaki dahran tuskari duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li si warasaadi. Saxal ci tuub, saxal ci ak njub, bol itte woo dara lu dul lu baax, waaye nee na ngay suufeel sa baat. Ndax léeg-léeg nga wax baat boo xam ne tas na mbokk, tasu famille, lu ne danga ko def nag ngir fexe ba baat boobu effacé wu. Mën nañoo lijjanti problème yépp ba mu réglé wu, waaye baat bi ba ca doom ya, ba ca sët ya, ba ca sëtaat ya, ba ca askan wa dañ koy waxtaanee. Dañ lay jàngal ay histoire yoo xam ne dañ naan na maami kii moo waroon kii, maami kii moo waxoon kii lii. Moo tax bind ak wax, mbokk yi bàyyi leen. Moo tax may dénk sama mbokki journaliste yi ne ko ci boo bàyyee espace àggale sa mbind, boo noppee bu dee jigéen nga fa naroon a bind, def fa sa turu yaay. Bu fa jekkee xamal ne jigéen ñëpp jekk nañ fi parce que ku ne yaayu jàmbur la. Bu dee góor la, bind fa sa turu baay. Bu ca jekkee xamal ne góor ñëpp jekk nañ ci parce que góor gu nekk bàyyi jàmbur la. Waaye bind loo xam ne bind nga faw tur, ku ko effacé woon def fa sa ndey wala sa baay, nga attanu summee ko xeex, nekkoo ci ak njub, nekkoo ci ak njub, nekkoo ci ak njub. Moo tax mu ne ko sama doom, bàyyil xel làmmiñ, looy wax soog koo wax. Mu ne ko waaw bàyyi picc meeg ñaari garab yi nag. Mu ne ko loolu yomb naa firi, duma ci taxaw. Mu ne ko lu mu doon bàyyi? Mu ne ko góor gu am ñaari soxna. Xam naa déggagu leen ko de. Ne ko góor gu am ñaari soxna ñàkkul nag ñu ko dégg. Ne ko fu mu ayee foofaay naat. Ah, dégg ngeen ma de xanaa. Waaw. Ah waaw, kon moom ma nga ca garab ya. Waaye ba benn article waxu baan da ngay bàyyi ma bañ a sori ci loolu parce que damaa talul yenn yi. Yaa ko waxoon wala waxoo ko, loolu laay bañ.
Waaw, ma naan waxuma ko, ñu naan ma vidéo baa ngi nii waar. Ma naan maa waxoon waxeet talu ma ko. Damaa bëgg bu ma jógee fii dellu ca daara ja. Monsieur le commandant, mes respects. Wallaay ndeysaan. Jamonoy mag ñi, bu timis masaana weesu, nee na boo duggee ci kër, nee na boo bëggee xam fu bërëb fa lañ ayee, wet ga nga gis mu lëndëm, nee na ayewu fa, timis la ñu tëdd. Ma ne ko wax nga dëgg de. Mu ne ko waaw bàyyi, ndox mu bari mii nag, ndox mu toll ne dex, ma bëgg koo teggi, ñu ne ma duggal xuus ba génn, ma xuus ba génn, samay tànk sax tooyul. Bàyyi, ndox mi lan la? Mu ne ko loolu mooy mbokk yi àndul. Lu àndul li tax mu doon dansé. Yow bokkoo ci mbokk gi, da ngay dem ci membre ci mbokk gi, nga dem di xas mbokkam. Fauteuil ngay toog, mu di la jox lu sedd ngay naan pour nga gën a ubbeeku. Xam nga am na ñoo xam ne moteur jaseet lañ, buñ tàngee rek daw. Waaw, ñoo xam moteur jase bu ñuy tàng di daw. Moom kay na bég rek pour mu wax na bég. Waaw, abo nee na la nangam ak nangam ak nangam, dafa toog ci sëñ abo mu wax ko, mu jël ko indil la. Bu waxee ba pare mi ngi xaar sa tontu ba mu jël ko yóbbul ko sëñ abo. Nañ yeew. Kooku import export mooy métier am. Sonn di gën a xiif di gën a mar ba xëy bàmmeel ne la asalaamaaleykum, dafaaw nga fay ko. Lu waykat ba wax, loo ko fayee faye lu dul sagru du dem dee du jaas. Muy bis boo xam ne la alxuraan doon wax naan aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fii burujin musayada. Nee na foo mën a nekk mu fekk la fa. Tey laa taatikumu illa baxtatan, noo mën a def mu ñëw. Yonente yàlla Daawuda alayhi salaam moo jur yonente yàlla Suleymaan. Keroog bi malakul mawti ñëwee di ko jël si, baa xam ngeen ne malaakam dee mi bu njëkk daawul na bu dañ ko daan gis. Loolu alxuraan jàngal nañu ko. Bu masaana ñëw jël si ak ruu, ñëpp a koy gis, waaye ki mu war a jël ak ruu xam rek lay fixé di ko xool ba mu seddu guyu mu dem yoonam. Waaye dafa am histoire bu tax suñu borom gis. Bi mu dikkee, jébéer bi nga xam ne mooy jaam bu jigéen bi moo daan tëj. Xam nga yonent yàlla Daawuda ab buur la woon, moo ko daan tëjal bunt yi. Bu masaana tëj bunti kër yi, xool leen nguur ni mu amee doole ak fi muy mujj. Bu masaana tëj buntu kër yi ba noppi, bu koy indil caabi yi da koy sëf ci ay nag ak ci ay gëléem, ndax diis, ndax buntu yu bari. Kan moo yeggagoon ci nguur googu? Say caabi buñ ko dajalee ci ay gëléem a koy sëf soo ko mën a indi, ndax doomu aadama attanu ko. Jébéer bi sëf caabi yi di ko indil, am waajum taseel ci digg kër gi ju njool. Mu waxanteeg moom ne ko yow la kan? Lan moo tax ngay dugg ci kër buur bi? Yow de bu la buur bi gisee nga dee. Bi Daawuda déggee coow li daal ne tëll génn, daal ne ñu ne ko dafa am ku dugg ci kër gi te amul autorisation. Yonent yàlla Daawuda ñëw ne ko lan moo tax ngay dugg ci sama kër gi te amoo ci ndigal, amoo autorisation? Mu ne ko man maay dugg ci kër buur yi ci lu dul seen ndigal. Mu ne ko yow akan loo bëgg a wax? Mu ne ko man la malakul mawti. Mu ne ko lu la yëkkati? Dangaa ñëw ngir siyaare si wala dangaa ñëw ngir jël si ruu gi? Mu ne ko damaa ñëw ngir jël si ruu gi. Mu ne ko lu tax waxoo ma ko? Ab yonent la, danga maa waroon a yónnee leeral ma ne da ngay jël si ruu gi ma mën a waaj. Mu ne ko yónnee naa, yónnee naa, yónnee naa ndaw ñu bari ñu ñëw wax la ko, yaa ci bàyyiwul xel. Mu ne ko koo yónni? Mu ne ko ana sa baay ba tuddoon Aïcha? Mu ne ko faatu na. Mu ne ko an sa xarit diw? Mu ne ko faatu na. Mu ne ko an sa mbokk di mu nga doon waxtaanal fii barki de? Mu ne ko faatu na. Mu ne ko ñoo ñëpp samay ndaw lañ. Xam nga ne ab tuur la te yàgg, mais am na ci lool secret la. Doomu aadamal buñ la laajatee lu mu gën a ragal ci kaw suuf baan neel mooy li mu xamul. Lu muy tekki mu ngoog de. Waaw, moo tax déegi liñ koy ragal ragal, waaye nag mbokk yi liñ koy ragal ragal ragal, ñi ñu gën a baax ñooñu ko gënoon a ragal. Sëriñ Tuubaa ci ak mujjam ci njaareem mbokk yi, dafa mës a julli tàkkusaan ba noppi, dal di jóg taxaw, yeggaat suuf, jël ñaari loxo yi teg ci bopp bi, dëgg diir bu yàgg sa ngéem. Ba mu si génne, xanaa jaaxle ngeen ne? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne leen ñetti fan yi bàmmeel képp laa doon xalaat, ak li mu def, ak li mu jëf, ak li mu jaamu yàlla, ak li mu daj, ak li mu jëfal lislaam. Ndekam moom mooy xalaat ñetti fan yi bàmmeel. Mais rawatina ñun ñi nga xam ne pëndam sax seenuñu ko, te sëñ Tuubaa ko waxal boppam.
Ñetti fan yi bàmmeel képp laa doon xalaat. Boppam sax taxul, waaye ñun ñii la doon jàngal. Ndekam sëñ Tuubaa moo def li mu def ci lu baax, teewul muy xalaat loola ba di ko fàttaliku, te ci ak mujjëm la amaatul semaine ci kaw suuf ñibbi aljanna. Mbokk yi, ñun war nañoo nelaw ba yandoor. Sëriñ Sambay wax na ko, guddi gi njëkk ci bàmmeel dara melul ni moom. Ku ko dul xalaat lu la neex defal, waaye faaw nga jaare ci. Guddi goo ko jiitu nga reer ba suur, sangu, tëdd sab lal jaaxaan, lamb, daj sa njaganaay lu nooy, daj sab kumaan nga ba sa kilim mu tàkk. Guddi ga ca topp mbokk yi, mu lëndëm këriis, mënoo yëkkati loxo, mënoo yëngal, mënoo xool, espace ba bët bi war a xippee sax suufa ga ca. Mbokk yi, fa nga daan noyee, nga xam ne bu fenêtre bi tëjoo sax nga ne damay fatt, ubbi leen fenêtre yi, ngelaw li ñëw, damay fatt, dafa tàng. Mbokk yi, tey bakkan bi amatul espace bu mën a jóge bay génne nooy. Mbokk yi, boo masaana tëddee genn wet 30 minutes, da ngay wëlbatiku ne damaa sonn, sama wet gaa ngi metti. Mbokk yi, tey yaa ngi tëdd genn wetu ndeyjoor goo xam ne illaa yawmin yubxasuuna rek ngay wëlbatiku. Mbokk yi, fu nekk toog sukk nga fa ñaanlu, samay bët dafa lëndëm, bu guddee duma gis lu bari, duma gis lu sori, bu may xool day weex. Mbokk yi, yaa ngi foo xam ne dootoo gis. Ña la gënoon a bëgg ci àddina ñooy gën a sawar ci gas ba mu xóot ñu suul la. Mbokk yi, loo xejj xejj, loo baax baax, loo siiw siiw, boo faatoo baat bi benn la, kañ lañ koy waajal? Armeel yañ lay suule, bu dee digg bëccëg la, naaj wi tàng, say xarit yi la gënoon a jege ñooy soññe nan gaaw leen ci denc bi dafa tàng. Man fekk naa ku ñuy denc, am mbokk mu nekk ci sama ginnaaw di wuyu téléphone, naan ko waaw oto bi ñaata nga ci fay? Xaar ma tuuti rek, dafa am benn waay bu ñuy rob quoi, xaar ma tuuti rek ma fekk la fi. Ku ko wax ne ko dana dëpp bari ko fa fekk. Ku ko wax ne ko du bokk ak kii fanaan guddi gi njëkk ci bàmmeel. Mbokk yi, mën naa bàyyi xel, dana tax ñu jub. Attention, bu leen kenn nax, dara du la fa fekk lu dul say jëf. Sëñ Tuubaa nee na doomu aadama bu nekk ñeent la am, muy boppam, ay mbokkam, alalam ak jëfam. Sëñ Tuubaa nee na sa jëmmi bopp ji, saa soo màggatee wala nga feebar ba xàmmeetoo lal bu nooy ak lal bu wow, nee na ñàkk nga sa jëmmi bopp, say mbokk fa sës. Nee na say mbokk saa soo faatoo ba ñu sang la, sang la, jullee la, suul la, war a jot, ñàkk nga sa alal, sa jëfa fa sës. Bu rafetee ngeen ànd dem àjjana, bu ñaawee ngeen ànd dem sawara, wal iyaasu billahi taala. Moo tax sëñ Bay Jaxate dane woon kuy mooy te bëgg àjjana. Sëñ Sohaybu, xam naa sonn ngeen de, waaw. Sëñ Bay Jaxate dane woon doomu Yàlla du def kenn dara, am ca ñu ñàkki teggin ba yegg ci naan Yàlla xale bu góor la, am ñu naan Yàlla sama maam la, du ma def dara. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na ku faatu ba dugg ci biir bàmmeelam, nee na Yàlla dana wéet ak moom di ko xisaab ba mu ko naan Yàlla xanaa bindoo ñeneen dem ca, xanaa man rek nga bind, ndax yàgg gu muy yàgg. Mbokk yi, ku ne du mën a am na nga ko xam. Nga ne Yàlla mën na lépp, mu ne te Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko na ngir mu ca jëm. Dëkk bu nit soobum ngiram te taxawul dana ca dem. Yàlla li lee dig dogalam te kenn du dindi dogalam. Ajjana ak topp ca jëm, sawara ak moye ca jëm. Ñaari barab yi boo ci jëm dalal di soobu am ngiram. Ñaari barab yi boo ci jëm dalal di soobu am ngiram. Ab lar na bay rekk sasam te bañ a soññ ab añam, jekki di soññ ab añam te bañ a bay gàccee ma cam. Kon nag bàyyee la bay te muñ a muñ, ngir ñi ngi lay toggale añ. Baykat bu ñuy toggale añ na itte woo rekk mbayam. Murit lu dul ak bàyyiku te soññ boppam waru ko, yow jébbalul te bàyyiku ngëpp sëb sëriñ aw ndigalam. Sëñ Tuubaa nee na ndigal li mooy isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada. Sëñ Tuubaa nee na ab murid wërte itte woo dara ci àddina ak alaaxira lu dul ngërëmul Yàlla. Loo alxuraan wax, sëñ Soxay bu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Muy murid bi nga xam ne àddina rek a ko itteel. Sëñ Tuubaa nee na am na fi. Nee na bi may sanc Tuubaa, ñaara tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi.
Bi ma fi nee cëpp ñaar laa fi fekk, windey pël ak saawi nag. Xam ngeen ko, mag ñi danañ ko xam, windey pël ak saawi nag. Bi ma fi nee jàngin ñaar rek ma fi fekk, muy ki Yàlla rek ñor muy wut Yàlla ak ki àddina ñor muy bubboo Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na kenn ci ñaar ñi jaaxalu ma. Daan ki Yàlla ñor muy wut Yàlla, bu dikkee lam soxla ci Yàlla lépp danaa ko ko jox. Waaye ki àddina ñor muy bubboo Yàlla, bu dikkee danaa ko jox àddina ba mu jeex tàkk, waaye ëllëg yomal xiyaam la ma Yàlla di jox akub yónnenteem bu ma xooli bët, na xam ne àddina laa seqoon ak moom te jox naa ko ko. Loolu sëñ Abdou Lahad moo ko fàttali. Mbokk yi, loolu sax nag moo ñuy dugal sëñ Abo, buñ ko sañee ñu xamal leen tuuti ci kan mooy Sëriñ Touba. Lii dafa doonoon dénkaan boo xam ne mënuñu ko woon a ñàkk a wax, ndax jamono yàqu na. Ku gis réew mi ni mu bëree fitna, ndaw ñi daanaka léegi kaay xeex moo leen gënal kaay lekk, deret ji tàng na, kenn xamul lu ko waral. Man damaa def benn gëstu, benn investigation, ma gis ne jamonoy mars ak léegi.
Mbokk yi, fii ku fi nekk sa xol sedd na, te kii dereti sëñ Touba la, dereti ngërëm la. Bu ñëwuloon waxtaanunu waxunu kan mooy sëñ Touba, buy dem am na lu nu war ci moom. Maa ngi ñaan ci doole sëñ Touba maamam, ku ma fekk fii jox ma àddee sëñ Touba, Yàlla na nga tàggoog ñàkk ci barke Seexul Anta, barke borom Daaru Salaam. Aywa, la tax addiye moo ko moom lay bëgg a wax te mooy borom, moo ko jagoo du seen moroom, ne leen gannaaw mu ni kanam. Addiye Bamba ko jagoo, ku def ni moom di ko jagoo. Addiye sëñ Touba kii kat bu waxtaanul woon sax barke borom Touba ñu jox ko addiye balay sa boo waxtaanul woon ñu jox la addiye sëñ Touba. Ñëw leen ma seetaan nag, ma ñeetaan, ma ñeetaan, ma kutus. Ñëw leen, ñëw leen jox àddee sëñ Touba. Jërëjëf. Ku yaakaar ne li nga yor daal sëñ Touba am na ci wàll, ñëwal jox ko àddee sëñ Touba. Mat na ko sëkk balay sa, mat na ko sëkk. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Pawad, Pawad ñëwal, ñëw leen. Kii kat ganuk Ndoye Bane la, waaye nag ganuk murit yépp la, ganuk sëñ Touba la. Balay sa jërëjëf. Ñëw leen, ñëw leen joxaat di Seex Anta borom Daaru Salaam. Moom am na ngërëm, am na dërëm. Moo njëkk a jox boppam ci seenu askan, nuroowul ak ñoom cëy. Ñëw leen joxaat di sëñ Touba ji. Kii kat lii mu nuy waxal bu ko defuloon sax war nañ ko jox addi sëñ Touba, ndax sëñ Toubaay maamam. Mu ñëw fi nag di nu bégal ba suñ xol yi sedd guy, lu nu yor sëñ Touba ko moom nan ko ko jox. Ku ko jox daal Yàlla na nga tàggoog ordonnance ci darajey Serigne Fallou. Ñëw leen, ñëw leen, ku ci feeñ dootoo. Balay sa Yàlla na nga yàgg lool. Mbakke wanoonu sa bopp, sëñ Tuubaa nga nu wan. Te Cheikh Abdul Karim Samba Diarra daf ko ne jëfi wilaaya nga nu wan, dindi la woon wàccek ña woon, def fi la neen dina ko wan ki nu gisee la ma taxam. Li woon na maag moom ci cofeel di ko mébét ba may xaleel, di bàyyi si baatin ma di doom ki ma gisee la mata xam. Sëriñ Tuuba ku faatu yaa fay njëkk a teew, buñ koy jullee nga di fa teew, ñu rob nga ànd ak ñoom di teew, ñu dem nga des tontu layam. Sëriñ Tuuba amul moroom, fekku ci àdduna bi moroom, tooñoo moroom tooñoo boroom, tinul nu tooñ xa jëfi wilaaya la ma wan, dindi la woon wàccak ñawoon, Defi leneen di ma ko wan ki ma gisee la mata xam. Wax nga yonen bi yow a yow, manit mani la yow a yow, nga ni ko yow mani la yow, ki ma gisee la mata xam. Wax nga yonen bi li mu doon gannaaw, foo mën a jëm yóbbu nu gaaw, Yàlla ak sa barke ñoo la gëm. Jug leen taxaw ñu màggal Seexul Xadiim, jug leen taxaw ñu màggal borom njaareem Serigne Touba Seexul Xadiim, maami Serigne Mamor sa maam Serigne Touba amul morom. Addi Serigne Touba Mbakke, yal na nga yàgg lool, yal na nga yàgg lool. Tey ñi lay daan gis ci télé bi ñëpp bëgg nañ.
Ñu jàngale ci xamal leen tuuti kan moo di Xaadim Rasul. Ma amaat 10 minute yoo xam ne dama ko bëgg a def ay témoignage ci Ndoye Bane mii. Loolu de laa dese bu ngeen ma ko mayee. Sëñ Abo, sëñ Jili. Ndax alquran dafa wax ne wa ma shahidna illa bi ma alim na, mooy kenn wërta seede ci nit lu mu xamul, waaye loo xam ci lu baax war nga ko wax. Loolu alquran a ko wax, muy lu wér. Dama bëgg nag ñu jàngat kan moo di Xaadim Rasul, mu di Cheikh Ahmadou Bamba. Ci tënk mooy doomi Sëriñ Mor Anta Sali Mbakke ma ca Deqali ak soxna Jaaratullahi Mariama Bousso ma ca Poroxaan. Moom Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi feeñ jamono ci atum 1853 ci ganek àdduna Seydina Isa alayhi salaam. Bu dee ci hijriya muy atum donte dañ cee wóor gore lool, néewi nelaw lool, mësula amul lal sax moom Xaadim Rasul. Lub lal baax baax, téerey alquran la ciy duy ba mu dis gann, mu fab laj ko la ñu sikk wala ñu fab mu fab laj ko la ñu liba di ko ca sotti, dolli ca ne ces xalimaam di ko tagg moom alquran, naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Yow téere bi Yàlla bi yaa di sama xarit. Moom Cheikh Ahmadou Bamba yoon wu jëm ca Yàlla wu nekk soobu na ca. Jëfe na wir daw xaadir, jëfe na wir daw saasali, jëfe na wir daw tiijaan, jëfe na lépp lum yaakaar ne dana ko yóbbu ca bopp, dana ko yóbbu ca Yàlla. Moo tax mu wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida siwa un intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum xatan ala sawaabi. Sëñ Tuubaa nee na mboolem tariixa yi nga xam ne moo fi nekk, nee na tariixa boo ci jaar Seexul Xadim ne Abdul Xaadir Jilaani nga yor. Sëñ Tuubaa nee na jàppal ba mu dëgër. Aw intama li Ahmad Tijaani wala wirdaw Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, Sëñ Tuubaa nee na jàppal ba mu dëgër. Wala aw intama aw li siwaahuma min al aqtaabi, keneen kum man di doon ci aqtaab yi, Sëñ Tuubaa nee na jàppal ba mu dëgër te xam ne yaa ngi ci dëgg. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ba ma ci xuusee, nee na borom wirda yooyu di borom ngir yi dañ maa gërëm, radi anni faawul arbaha. Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gërëm na ma, Abul Hasan Asasali yi gërëm na ma, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif gërëm na ma, mboolem sahaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp gërëm nañ ma. Yardaafal karim radiya an yeri dan lay sa yarim. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nag moo ma xëccal boppam, ne ma dalla ni Allahu ala Muhammadin waxaadani Muhammadu li sàmmadi, jox ko wirda boppam wi ñuy wax wirdo maxuus minallahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa soog a bàyyi yooyu yëpp di jëfe wii digalit ku ko yaakaar ku nekk mu di ko jëfe diirub dundam. Wirdaw maxuus Sëriñ Tuubaa jot na ci weeru koor ca gànnaar ci anu saxoo tuub, bàyyi bàkkaar yëpp, di ànd ak nit ñu baax ñi, bàyyi ñu bon ñi, wakiirlu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla, jox sa lépp sa boroom, tey jëfe wirdaw yi suba ngoon. Ñu ne lan moo di melaw Sëriñ Tuubaa? Nan la Xaadim Rasul bindoo woon? Boo bëggee gis jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, xoolal Sëriñ Sohaybu Mbàkke ak Sëriñ Abdu Xaadir. Sëriñ Tuubaa li ko tàmbulee ci xar kanam Sëriñ Sohaybu Mbàkke la ko gënoon a niru, waaye la ko tàmbulee ci suuf ba cay tànk Cheikh Abdou Khadir Mbàkke imaam di imaam la ko gënoon a niru. Bu deew doxin aku toogin ak i jëfin, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbàkke la ko gën a niru. Moom moo ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa doon def ca mag ña, donte yeeyowu ma ko sax ma barkeeloo ko man Sëriñ Saalihu.
Jërëjëf. Sëriñ Tuubaa waxoon ci xasida gu tedd gii di Nooru Daarayni, daan ne as-saalihan lasi yukmilul amal. Nee na yow suñu borom, maa ngi lay naan, maa ngi lay ñaan liggéey bii nga xam ne moom laa sumb tàmbali ko ci atu 1313 di atu 1895, nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa jaxasoog tubaab yi, ci la duggee woon xalwatu ci jàkka jooju ci Daaru Xuddoos ci Tuubaa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko, ne ko dama lay jox si maqaamam xutbu samaan. Sëñ Tuubaa ne ko loolu day bëggoon naa ko, waaye fii mu toll bëggatuma ko. Bàyyi Fatima ne ko loo bëgg? Mu ne ko ñii nga àndal ñan la? Mu ne ko ñii ñooy waa ahlu Badar, Seydina Aboubacar, Omar, Ousmane ak Ali, ñii laa àndaloon xare Badar. Sëñ Tuubaa ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Yonent bi ne tekk, sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg. Seydina Muhammad ne ko loolu faat na. Daan ne ko ñaar rek moo ci mën a boole nit, te benn bi faat na. Mu ne ko bu njëkk bi mooy ànd ak man xare Badar, te xare Badar mënatu la am. Beneen bi mooy bépp natt boo xam ne mas nañ koo teg ab yonente, teg ko ab sahaaba, teg ko ab xulafa, mujaddid, aqtaab, umul awtaat, mboolem nit ñu baax ñi fi jaaroon, nattu yi ñu leen tegoon yépp dañ koy boole teg la ko yow kenn, boo ci muccee da nga am garaatu bokk ci waa ahlu Badar. Sëñ Tuubaa xool Seydina Muhammad ne ko sama bakkan bii laa bindul man Xaadim Rasul, Yàlla mi ko bind itam xaw ma fu mu koy yemale, waaye lépp lu sama bakkan fekke sama jom ak sa Yàlla ne ko Yàlla maqaamam xutbu samaan ne ko seetal ku la neex ci sa waa kër nga jox ko ko. Sëñ Tuubaa ne simaamul wara xasri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min maliki xaada bi andi. Suñu borom boole na mboolem na su doomu aadama yépp teg ko ci sama loxo te dootu ko nangu. Sëñ Tuubaa ne maqaamam xutbu samaan moomu la rafaatele Sëriñ Saalihu Mbàkke keroog bi mu ganee jamono ci njaareem ci atu 1915, moo ganee jamono ci biir keesug sëriñ bi, tooge ci biir keesug sëriñ bi, fa la jànge dox ba mën a dox ci biir keesug Sëriñ Tuubaa te génn ko. Benn bis benn naar bu bokk ci Bani Daymaan ñëw seet si woon Sëriñ Tuubaa doon ko siyaare. Bi mu waxtaanee ak sëriñ bi ba noppi, Sëriñ Saalihu ne tëll ci bunt bi di dox, naar bi di ko xool ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke kii kana? Sëñ Tuubaa ne ko la xew? A gis ci kaw ba ci suuf suñu borom takk ci garaat yoo xam ne dootu ko tekki, jalaal ji ak jamaal ji mi ngi ko wër fu nekk. Sëñ Tuubaa xool ko daal ni ko kii Saalihu la sama dooma. Baatub Saalihu la sama dooma jooju moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha mi njëkk a wutu Sëriñ Tuubaa ci atum 1943, ci atum 1943 bi ñu defaree kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom la ñu defar ci Mbuur ba noppi, Sëriñ Modou Moustapha dafa woo Sëriñ Saalihu Mbakke, mu ñëw, mu ne ko xoolal ma kër gi ndax rafet na. Sëñ Saalihu wisité ko kaw ba suuf, daane ko ah Mbakke day bu doon kër dana mën a am ci àddina, ñu ne kër am na, ñu ne lii kër la. Sëñ Modou Moustapha ne ko loo ci xamul de dama koy jaay. Sëñ Saalihu ne ko loo koy jaaye? Mu ne ko njëg gi na kaw suuf ba mu daj yow rek yaa ko fi am. Sëñ Saalihu xool ko ba ci yërmande ya, daan ne ko Mbàkke loo koy jaaye? Mu ne ko nee ma ñoo bokk baay, ndax yow rek la sëñ Tuubaa wax ne doomam nga, nee ma ñoo bokk baay. Sëñ Saalihu ne ko ñoo bokk baay, mu ne ko jëlal kër gi, loolu mooy njëg gi. Ci la sëñ Saalihu moomee got ak Mbuur. Bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Fadel di bay toolam yii ci Bambilor, Cheikh Saalihu Mbàkke dafa jël oto boo xam ne moom la ñuy tudd, moom lañ doon tudde 404 mbaar poso, duy ci ceeb ba mu fees dell, mu ñëw fekk Sëriñ Fàllu Mbàkke fii ci Bambilor, wàcceel ko ceeb bi. Ba mu noppee tàllal ay loxoom, sëñ Fàllu ñaanal ko. Ba sëñ Saalihu déqee pënd ba jóg, sëñ Fàllu ne koof maa nga dee di dem, dane ndax xam ngeen kee kan la? Ñu ne ko Mbàkke kee day sëñ Saalihu Mbàkke la tudd, di sarak di sab taalibe. Mu ne leneen laa wax. Ñu ne ko Mbàkke leneen li yaa koy xam. Mu ne koof maa nga nee di dem, kee bu dikkee dana daan bëri làmb yëpp te kenn dootu ko daan ba abadan. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasaru yi ne woon mboolem li dooni saalihin ci sowu jant paa feneen, Yàlla na Saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Moo tax bu ñu la laajatee ab yëngu akuk dal ak xar kanam ak i jëf ak i wax, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbàkke la ko gënoon a niru. Buñ la laajatee lan moo di mbindu melow borom Tuubaa, moom Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon digg bi nit ci bindu bi yaram, guddul, gàttul, xeesul, ñuulul, rëyul, tuutul. Li ëpp ci lu mu daan sol moo di xaftaan yu weex, kaala yu weex, dalli karbati nawet wala dalli nippi noor. Moom Sëriñ Tuubaa buy dox du geestu, lu mu wax baamtu ko ñetti yoon wala ñaar. Ku ko jébbal sa bopp itam faaw mu digal la jaamu Yàlla, faaw mu xamal la yoonu Yàlla. Benn mu xam-xam ni ki téere yi, soo neexulam xel wala say at weesu ko, mu xamal la ci kaw waxi wolof ak i tomb ak i rëdd ba mu tabbi la bu baax a baax. Waaye moom Sëñ Tuubaa daawul neenal jenn jamono ci kaw suuf. Wax na ci téereem bu tedd bi di Masaalikul Jinaan bi ñu tudde jumaay Masaalikul Jinaan ji ci Ndakaaru, Nee na wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati walaw suway hatan faxat li yaxmalu saalihatan tanfahum in xafalu. Sëñ Tuubaa ne ñu faatu liñ gën a bëgg mooy dellusiwaat ci àddina. Ñu ne ko Mbàkke luñ fiy def? Mu ne doon te jënn jëf ju baax lu mu gàtt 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 ngir mu ju delluwaatee ci barab ba ñu nekkoon mu mën leen a jariñ. Waaye ci biir loolu lépp itam.